Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di Sëriñ Muntaxa Mbakke moom Cheikh Ahmadul Bachir. Di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Di nuyu ak ziyaara Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ Mbàkke moom mi toog toogaayu borom Daarul Muxti, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, mook rakkam Sëriñ Xaalid Mbàkke ak njabootu borom Daarul Muxti gépp. Di nuyu ak ziyaara cheikh yi borom Daarul Muxti yi, taalibeem yi, di leen ndokkeel ci bis bi nuy waajal muy màggalug Daarul Muxti. Mbokk yi, dañu dellusiwaat ci dunduk borom Daarul Muxti, ci jafe-jafe yi nga xamante ni bi noon bi jëlee Serigne Touba ni daf koy sànki, yóbbu ko Gabon, natt ko 200 nattu ak 85 nattu ak juróom, tolloo ak ay Baqara. Borom Daaru Muxti bi mu bàyyee woon njaboot gi, moom it natt yu baree bari jànkoonte na ak moom. Am na fi yetti at yoo xamante ni kër gi mu nekk njabootu Serigne Touba gi dañuy bàyyi ba guddi ñëw taal kër gi ci seen kaw. Bu ñu xëyee, sëñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan àndaat ak taalibe yi, ñu sañcaat kër gi. Bi sëriñ bi jógee Gabon ñibb si, ñu yóbbu ko gànnaar. Atum Sëriñ Touba mu mujj ca gànnaar, am na xew-xew bu tiis boo xamante ni dal na ci kaw borom Daarul Muxti ak ay taalibeem. Loola moo di lan? Moo di ceddo yi waxante nañu ak sàmm yi, muy pël yi, ñëw ruur toolu borom Daarul Muxti, faat ca ñaari dongo. Moo na teewul day jëwriñ la ñu jàpp, tëj leen, yóbbu leen kees ca ëttub attekaay ba muy tribunal bi. Mu doonoon lu metti woon borom Daarul Muxti, ndax Sëriñ Malick Cissé mi nga xamante ni bii bokk na ca ña faatu woon, borom Daarul Muxti def na xasida gu gàtt di leen ca ñaanal, muy Sëriñ Aliou Guèye ak Sëriñ Malick Cissé. Ñoom ñaar ñoom la pël ya faat. Sëriñ Moussa Ka, boo demee ci marché borom Daarul Muxti, indi na ko, ma ngay wax ni ca mooma at la pël ya xeex fa tool ba, jam nañu dongoom ya bisub àllarba. Ku weddi lii laajal Abibu Gajaga, moom ak ca jëwriñ ya sangub waa Gajaga. Sëriñ Abibu Gajaga mooy waajuru Sëñ Tuubaa Gajaga ak soxna Xaddi Gajaga. Mu ni nag bu dul ko nag xar baaxi Mbàkke Mbàkke moo ko seral ndekon Badar ja tekki. Jam nañ ca pël ya 10 ak lu topp, ñële ñu xaañ, ñële di daw ñu topp. Ñaari murit la pël ya rey fa tool ba, xare Badar ba sàkku nañ ca yool ba. Aliyu Géy saadex la faxoo maata, xaroo na faatoom nga bisub talaata. Fekkoon na Malick Cissé dal di faatu, seen taaxi aljana yaaka yaatu. Ñooñu mooy ñi ñu faat. Ñañu gaañ nag, mu ni jam nañu Maamur sox ni tëf Asan Géy, dab nañ njaxab Sàmb murit yanaa cey. Am satu Njaay ñu fàdd ngot mu daanu, ngot aw yat la, ñu xaañ ko Ibrahima Mbuub farkaanu. Jam nañ ko ab xeej dal di jam Momar Tëw, yox ya ni wiib, pël yaa nga mel ni ab taw. Jam nañu Moodu Jong, gaaye songoo, wallu ga ñëw daroo ki Mbàkke dengoo.
Mëndumbe Saaxo lañu xaañ Moodu Xëri, ñu jam ko sox yay tàkk, pël ya di xare. Pël yu jigéen yaak góor ya naa ayeekam, mag ña di làkk naa murit yi lee gëm. Walaay murit ya buñ yoroon balak dóom, kon kooni kooni fay tey tibbal ma xub dóom. Booba pël yi dañoo yor ay fetal te dongo yi yoruñu ay fetal. Sëñ Moussa nag ni keroog Sëriñ Mbàkke Buso, Sëriñ Daam Abdourahman ñootee Badar dekki bi isni maam Daam. Moo tax bi borom daaru ñëwee sañc Daarul Muxti ba am ay fetal, sëñ Moussa Ka nee na waroon nañoo furli fa Daarul Muxti, kon tey balak doom ak lawar weer atte. Kon noonu la sëñ Moussa Ka indee xeexu fett boobe nga xamante ni ruural nañu borom Daarul Muxti, tooñ ko ba noppi jàpp ay jëwriñam tëj leen. Loolu metti woon na ko ba taxoon na mu génn Daarul Manaan doon wutiwaat yeneen i barab, ndax moom jàmbaar la woon joo xamante ni musta nungu ku ko tooñ. Waaye nag dañ koo kompaloo. Ñi fi nekkoon di noonu sëriñ bi ak ñi ñu takkaloon ndombay tànk di ceddo, ñoom ñoo sookale loolu yépp. Yàlla dogal nag tubaab yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon, ndax sëñ Moussa Ka indi na xeex bi, waaye xeex bi kenn xamul woon wan waxtu la woon. Moo tax may wax ni tubaab yi ña nga doon def loo xamante ni nun la ñu doon liggéeyal, ndax rapport bi day bu dul woon moom kenn du xam xeex ba kañ la xewoon ak wan waxtu la woon. Ndax danaa dégg ñuy wax naan pël yi dañoo dem sàmm jaag ya, ndekete booba jaag amagul, nawet bi da doon doog a door. Kon gàncax dañoo ji ba pare ñu dugal seeni nag ca biir tool ba. Mu am nag rapport boo xamante ni bii ki nga xamante ni moo doon résident bi nekkoon Njaaréem, booba Njaaréem ci Kees la aju, ndax province su Bawol bi nga xamante ni Njaaréem mooy gëbla gi, atum 1908 lañ ko sos, muy 1908. Ki nga xamante ni bii moo nekkoon Njaaréem, rapport bi mu def ci 13 fan ci weeru octobre atum 1906, 1906, di at mi sëriñ bi mujjee def Gànnaar, ma ngay wax ca rapport ba di wax ni yow gouverneur général boobu Afrique occidentale française, muy ki yilifoon AOF, booba ma nga Gore, mu ni ko maa ngi lay yónnee rapport bi nga xamante ni bi mbir yi xew ci cercle yi nekk Sénégal moom laa lay xamal ci ñetteelu xaaj, muy troisième trimestre ci atum 1906. Kon suñu demee ci archive AOF te nekk Ndakaaru jamono yooyu, danañu fa fekk rapport bii nga xamante ni moo indi xeexu fetto boobe. Lan la wax gouverneur ci rapport bi? Lan la ci bind? Bi mu ko yónnee gouverneur bu Sénégal, gouverneur bu Sénégal moom it di ko jàllale ci gouverneur u AOF, daf ko wax ni ko cercle bu Thiès bii de, booba Njaareem ci cercle bu Thiès la bokk, administrateur ba fa nekk mi ngi may xamal ab xeex boo xamante ni bii amoon na Ci 12 fan ci weeru sulet, le 12 juillet 1906. Mu ni ko xeex boobu nag mu ngi amoon ci Mbàkke. Booba Daarul Manaan ñoom Mbàkke la ñuy wax. Mu ni xeex bi nag mi ngi doxoon ci diggante murit yi sëriñ bu ñuy wax Ibra Faati ak ay pël yoo xamante ni ñu ngi dëkk ci dëkk ab village, dëkk bu ñuy wax Sobebe. Sobebe boobu nag ci canton Kayel la nekk, ci Bawol oriental. Mu ni la ko waral nag mooy nagi pël yi di sàmm yi dugg nañu ci toolu taalibe Ibra Faati yi. Bi taalibe yi ñëwee nag, dàq nañu nag yi ba egg ci campement, maanaam fa pël ya dëkk ci wit néwa, ngir bëggoon a jàpp nag yooyu nga xamante ni bii ñoo leen ruural. Mu ni nag lu ñutu bi nga xamante ni def nañ ko, te ki ko def mooy ndaw li nu nekkal Njaareem di résident ba, la feeñ ca lu ñutu ba muy enquête ba, nee na taalibe yi dañoo dàq nag ya ba egg ca pël ga. Pël yi taxaw ngir bañ ñu jàpp nag yi. Nee na ci la taalibe yi wala kenn ca taalibe ya dóor aw yat kenn ca pël ya nga xamante ni taxawoon na ngir bañ ñu jàpp nag ya. Nee na bi ñu dóoree pël bi mu daanu di nàcc nag, ci la ab xeex juddu. Pël ya daal di daw, daal di jël seeni fetal ngir génne taalibe yi borom Daaru Muxti, muy taalibe Ibra Faati yi, ci seen kër gi nga xamante ni mooy wit ne wi, te ñu dàq nag yi ba egsi ci kër gi, ca la ñu jël ay fetal ngir génne taalibe yi ci seen kër googee. Nee na ci loolu la ñu fetal, daal di rey ñaari taalibe, daal di gaañ ñetti taalibe. Loolu la pël yi def taalibe yi, waaye nee na taalibe yi itam gaañ nañu 10 pël. Bi loolu amee nag, li lay wan ni dañu doon xeex borom Daaru Muxti di ko complot, nee na les principaux coupables ont été arrêtés. Nee na ñi def loolu jàpp nañu leen te danañu leen déférer, yóbbu leen ci kanam ëttub attekaay boobu nga xamante ni bii mooy tribunal. Bokk yi, ñaari murit pël yi fetal nañ leen, te murit yi de ñoom gaañ lañu def pël ya, waaye reyuñu ca kenn. Ñan lañu jàpp? Ndax ñi rey lañu jàpp? Déedéet, taalibey borom Daaru Muxti yi ñoom lañu jàpp, jàpp sëñ Abibu Gajaga mi nga xamante ni bii moo doon jëwriñ ji. Kon nga gis ni par dugg na, par parloo dugg na. Mu ni nag li ci gën a tee yéeme, ubbi nañu ci ak yalu ab lu ñutu, maanaam ab enquête bopp ci suuf lañ ko jaarale. Lan la ñuy enquête? Mooy mbir moomu bi muy xew, lan moo ci doon taxawaayu Ibra Faati, maanaam xeex bi bi muy xew, lan moo ci doon taxawaayu borom Daaru Muxti. Mu ni nag ci luññutu boobu nga xamante ni ci ak yàllu lañ ko def, pël yi xamle nañu ni moom Ibra Faati, ñoom pël yi gis nañu ko mu nekk ci gannaaw murit yi Di leen excité, maanaam di leen kañ, di leen wax songu leen. Waaye nee na loolu yi day murid yi weddi nañu ko, nee nañu xeex bi bi muy am Ibra Faati muy borom Daaru Muxti fekkiwu ko sax ba di leen kañ. Mu ni nag kon danañu leen yóbbu, ñoom ñi ñu jàpp danañu leen yóbbu Kees ca tribunal ba. Ibra Faati it muy borom Daaru Muxti danañu ko woo ca tribunal ba ngir tuuma yi nga xamante ni bii tuumal nañ ko ko, wax ni moo sookale xeex ba, moo doon soññu dongo yi naan leen songu leen pël yi. Kon li ma doon wax ni ab complot la woon, ndax borom Daaru Muxti faatul wala ay dongoom faatuñu benn pël, te pël yi day faat nañu ci dongo ya ñaari dongo, gaañ ña ca des, ña faat ñu bàyyi leen, ña faatut ñu jàpp leen tëj leen. Waaye ba ñu leen yóbboo tribunal woo borom Daarul Muxti, ba ñu ñëwee li tubaab di wax non-lieu la ñu leen defal. Sëñ Moussa Ka am na fu mu koy wax ni bisub keroog Yàlla seral solom sa ci darajey sëriñ bi, maanaam ba ñu demee tribunal sunu borom moo dogal dañ leen a bàyyi ni leen topp ñu leen dara. Kon liñ ciy mën a jànge mooy taalibe yi ji nañu seeni tool ba gàncax gi rafet, sàmm ya ñëw dugal ca seeni nag, taalibe yi dàq nag ya ba ca pël ga, ñu bëggoon leen a jàpp yeew, pël ya taxaw, ñu xeex ak ñoom, pël ya génne ay fetal te ñoom yoruñu woon ay fetal, faat ci ñoom ñaar, gaañ ci itam ab lim. Sëriñ Aliou Guèye la ñu faat ak Sëriñ Malick Cissé, gaañ ña ca des, ñu jàpp murid ya bàyyi ñi nga xamante ni bii ñoo faat. Mbokk yi, kon loolu yi dama ko doon indi ngir wane ni borom Daarul Muxti ndeysaan lu nekk daj na ko, te lu ko waraloon mooy wóolu gu ko Serigne Touba wóolu, def ko loxoom ndeyjooram, fu Serigne Touba nekkul mu nekkal ko fa. Ba muy dem Gabon moom la bàyyee woon njaboot gi ak yoon wi, ba mu ngi dellu gànnaar, bañ ko yóbbu gànnaar it moom la bàyyee yoon wi ak njaboot gi. Atam mu mujj gànnaar nga xamante ni bii ca déwén sa di 1907 ci la sëriñ bi dellu si Sénégal, ñu yóbbu ko Thiéyène. Kon xew-xew bi mi ngi xewoon ci 12 fan ci weeru juillet 1906. Sëriñ Aliou Guèye moom ci wàcc ab liggéey ak sëriñ Malick Cissé. Loolu sëñ Moussa Ka wax ni seen taaxi àjjana yaaka yaatu, wallahi àjjana lañ jëm, ndax ñoom day dañu leen a boom, te boom googee de borom Daarul Muxti naqarlu na ko, metti na ko, ba tax ndeysaan li mu bind ci xasida bariwut, waaye def na ak xasida ko bu matee ñeenti bayit it ëpp ko ngir ñaanal dongom yooyee ñu faat. Bokk yi, kon lii laa indi woon rek ci wane ni borom Daaru Muxti lu nekk daj na ko ngir liggéeyal Serigne Touba. Kon noo ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jaa ngeen jëf.